Barik alayhi wa sallallahu ala alihi. Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Dellu di ndokkeel bis jullit yépp ci bis bi nga xam ne moom lañ doon séentu te daanaka agsi na. Bis boobu nag, bokk yi, jaar jaaru kenn ci jaami sunu borom yi, mu may ko lool gannaaw bu mu laxasaayoo góor-góorlu lool, taseeg ndimbalul sunu borom, moom lañ ciy fàttaliku. Mu war a doon bis boo xam ne nag lu bari ñi waxtaan waxtaane nañu ko ci, waaye nag am na ca bopp kenn ku ci nekk war na faa jéem a nekk, bañ a topp xumb xumb yi ak yam yi àndal daal yam ca. Buntu boobu mooy ban? Bokk yi, ñun ñëpp xam nañu ne nit Yàlla moo ko binde, saa bu tiitee wala mu jàq dootu tala lekk, dootu tala naan, te yaar yooyu ñooy wommat nelaw sa waxaale wuñ ko. Su ko njàqare dalee wala tiitaange, la muy def dugg ak génn ga weesuwul lu ko tàggaleeg loola rek ak ku mën a doon. Waaye nag am na ci jaami Yàlla yi ñoo xam ne su leen njàqare masaa dëgmal, nit ñi gis ko, ñu gis ko ni ñoom, ndax mook ñoom ñooy niroo bindu doomu aadama bi. Am na ci jaami Yàlla yi ñoo xam ne ñoom saa bu njàqare masaan taxaw ba ñëpp tiit, kenn xamut foo jëm, Yàlla la ñuy fab teg. Masaa dal yonentu Yàlla bu ñuy wax Luutun alayhi salaam, ba mu amee ay gan ñu ay malaayika, ñu ci Alquran. Waa dëkk ba am yu ñu doon jëfandikoo yoo xam ne jërul ma di ca àgg, waaye daal ku mas a am gan, waa dëkk ba danañ fa ñëw jéem a sàkkal pexe gan ñooñee, rawati nag su fekkee aw góor la ñuy nurool. Ba gan ña agsee nuyoo, ñu ne diw Luut am na gan, amati na gan, kay leen ñu dem. Ba ñu agsee, mu joxal leen ay doomam yu jigéen, ne leen dem leen, sama doom yu jigéen a nga ne. Ñu ne ko amuñu soxla ci sa doom yu jigéen, gan ñi koy la ñuy wax. Laqad alimta ma lana fi banatika min xaq wa innaka la taalam ma nurid. Mu xool xool wéet fa lool ca pas-pasam ba, la ëpp ca mbooloo ma suñ jëfandikoo wut la ñoo ñooy jëfandikoo it, leer nañ leen bañ na pat. Yu ne mel saa bu ñëwee dañuy gëmm mel ne nekkuñu fi, wala ñu juyoo ak waa dëkk bi génn boolaa ñu diw ñëw fi te fekk ñoo ko ci jublu. Ba léegi si mu ngi ko gis suñu jamono, am na yoo xam ne am na ñooñ dara du leen fi fekk, bala nga ñëw dañ koy yëg, wane ne doonuma ca dara, te fekk xam nañ lépp, waaye dañoo log logg loggal. Yàgg naa am. Waaye nag ana Luutun comme jàkkaarloo loon Yàlla, man de awma ci yéen pexe, waaye naa wéeru ci ki nga xam ne ku wéeru ci moom doo daanu mukk. Law anna li bikum quwwatan, su ma amoon kattan bu ma jàkkaarloog yéen dana ko jëfandikoo, waaye awma ko. Xanaa ma tànn rek, aawi sa aawi ila ruknin shadid aw aawi ila ruknin shadid. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yonent Yàlla Luutun de ba muy wéeru ci suñu borom it xamoon na ne ku wéeru ci suñu borom doo daanu. Ñu mel ni moom ñu bari jaar fi, ñoo xam ne ni kenn lay doon dékku loo xam ne dañ naan du ci mën a génn, waaye fu muy wéeru mooy dëgër, lu mu rëng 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 xam ne du daanu, ndax am na ku téye ci ay waggam, téye ci ay tànkam. Kon wéeru ci suñu boroom la Yàlla musale ku mas a musal bu fekkee da nga koo bàyyeeg sa bopp. Waaye nag ànd ak loolu lépp, ñooña weesu nañu, waaye ñu nekk ak seen jamono Ci jamono ju yàggutoo, natt yu mel noonu daloon nañu bari ci waa réew mi. Dañuy fàttali ne réew mi néew na kuy tuddoo kii, kuy tuddoo diine sax laay wax, am cay maam te fekk rey ñu maamam ci diine. Néew na benn muy maami boppam wala ko àndoon ak maami keneen, àndoon ak maamam joojee, ñu bokk leen rey ñoom ñaar wala ñu rey kenn ka. Kon naka jëkk kërub nattu la masa doon moom adduna ci jaami Yàlla yi. Natt bi léegi rek mu doon coono bu mel noonu ma tudd léegi, nga xam ne kay yëkkati day yëkkati loo xam ne dañ naan du mën a dem, du fi sottee. Ñi ko gën a jege ci boppam am ca ñoo xam ne moom duñ ca wax, duñ ca jëf, waaye dañ cay maandu. Te kat am na maandu yoo xam ne sot lañ lool. Léegi-léegi it jàmm dem ba ëpp doon fitna ci nit, ndax nit dana ca def lu koy yóbbu feneen. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax Yàlla ne woon ku bakkan bu mos dund dana mos dee. Ci diggante dund ak dee nag, Yàlla dana fi indil nit ñi ab nattu yoo xam ne yu metti lay doon, mu daj ñëpp wala mu daj ñenn ñi, wala sax mu yan ca lu bari kenn koo xam ne ki dina nu mu ko mën a yanoo. Kullu nafsin daiqatul mawti wa nabluukum bi sharri wal xayri fitnatan wa ilayna turjaun. Li ci dal par kenn mën naa doon ak wéradi goo xam ne fu mu dem duñ xam lu mu wéradi ga daal, lu mu la mënta wax lay tudd. Léeg-léeg it mu dal nit ki, am na dal ko, du yor dara, lu mu yor ku si néew du xam fu mu ko def. Léeg-léeg mu sonni ko door koo am. Loolu da dal nit ñi ak yi mel ni ñoom ci ay metti metti yoo xam ne nit ki mënta wax nit ñi la ca nekk dëgg-dëgg. Léeg-léeg it mu yaatu ba daj am réew kap, te kenn du xam lu cay saafara. Ña ca xam saafara daal mooy ña ko bàyyi rek Yàlla rek, xam ne lu mu yàgg-yàgg Yàlla moom loo ko bàyyeel, loo ko dénk réerut, day gën a sakkan waaye du réer. Tartar yooyu nag bokk yi ak natt yooyu, kenn ku ci nekk war na koo jàngee ci bis bii ñuy séentu. Am na ci ñoo xam ne xamuñu lu tax ñu di ko woote, lu dul da ngay gis ñuy wane ñam yi ñuy lekk rek, te aw ñam borom bis bi nee na woon bu ko nit kiy lekk day neex lool, mu yëg ci gémmiñam liñ ci toggaale lépp. Waaye buñ nee waxtu wii la ko lekkoon démb, fa muy dem di ko fa yàq du bëgg dara laal ko ca. Kon diggante bi liñ ci bëgg ci ñam woowu mooy mu jaamoo ko Yàlla, reesal ko ci jaamu Yàlla. Moo tax jullit yi bokk yi la ko tàmbalee ba Yàlla wàccee jaamam yi ci kaw suuf ak léegi, ña ngi tudd ay jullit, luñ dugg da nga naan duñ ca génn, waaye doo xam fuñ jaar ba génn ca, da ngay gis rek ñu taxaw fee. La leen ko may nag, dañoo ubbi woon buntu wéeru ci Yàlla, dugg ca biir toog fa, amul lenn lu leen di mën a yëngal. Lu mbir ma am am doole, bu yëngoo ba yëngu bi rëy ba rëy ba ñëpp tiit, mu ne Yàlla maa ngi nii ci say yoxo, du ragal dara. Te day xam ne it lu am gannaaw bu wéeroo ci Yàlla it bàyyee ko ay mbiram, Yàllaa koy dogal rek mu sotti, waaye keneen mënu ca lenn. Moom ci boppam, moom sëriñ bi nga xam ne moom la ñuy wooteel biseem, jàngale na ko. Soo déggee bay yooyu ma jàng, yaa yi ma jëkk a jàng ak yi ca topp, da ngay xam ne musta neenal seen saa ci jamono mu ñu koy defe nun, togg ay ñam ak i naan, jëfandiku ca ba amatoo foo ko def, nga jàpp ci Yàlla muñ, la ca des nga yéene ko. Luy jur toog ba yàgg bébb li dikk, foo waroon a dem may naa dallu tuuti door a dem, dallu googee fu mu dugg ci neen, ndax moo jublu do dallu ko, moo ko jublu te di xaar nelaw. Téere bi bay di ma jëkk jàng mi nekk ci téere bu ñuy wax Jazbatu Sixaar, Jazbatu Sixaar an laibin li xidmatil Muxtaar. Téere bii daf koo bind tudde ko lii xëcc gone yi ba gone du tal po ma koy tàggaleeg liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jazbatu Sigaari an laibin li xidmatil Muxtaar.
Daf caa wax di jàngal ndaw ñi, donte mag mu soob mën nga koo jël, ne yéen ndaw ñi na ngeen xam ne lu ngeen gis mu sotti Yàllaa ko dogal, waxtu wa muy xewe ak na muy demee ak na muy toll, fa muy tàmbalee, fa muy yëm, lépp Yàlla xamoon na ko laata bis ba di agsi. Moo tax saa doone xëj ci loo xam ne lii wóor na lii agsi na ba noppi, wér ko Yàlla rek. Xawma ñi say mucc ñi muy toll, waaye yow da nga ca bokk, mën nga caa bokk. Imaanukum yaa ayyuha sibyaanu bil qadari tasdiq wal iqaanu. Bi mu dogal nag bokk na ci yi gën a jafe ci tomb yi ñuy tudde gëm Yàlla. Moom lu mu def mu soob mu neex la, am na ñoo xam ne naan lu mu def mu muñ ko, waaye lu mu def mu soob la moo jafe lool. Bi anna kulla waaqiin fi zamani min azmunin fi sirrin aw fi alami bi ilmi rabbikum wa bil irada. Yàlla xamoon na ko te moom la soob. Wa qudratin lahu faul ifada, ci kattanam ak coobareem la sottee. Am na beneen téeram bu mu tuddee Tazawudu Sigaar. Yaa téere yi may wax ni lu yaatu yaatu la. Moo tax sëriñ bi du ko ñuy tàndale, du ko ñuy nattale, du ko naan kii nee na ma wala kaa nee na ma. Gis nga bi mu koy bind daa xamoon ne bind moo fi yàgg, ñay fekke dañuy dem par benn ba moom mañ doon fekkeel bari na ñoo xam ne moo leen jiitu ñu topp ca. Waaye bind moom dara gënu ko wér. Waaye nit ñi bokk yi li xew mooy bis bi mel ni su amee du ñu waxtaane li sëriñ bi wax ak nit ñi, waaye liñ dégg ñu di ko wax ci sëriñ bi la ñuy nettali mu ne gàññ, am ca yu yomb, am ca yu neex, te xam nañ ne dana leen di nax dong. Ndax lii mu am ni kenn ku toog di nelaw ak noppalu du ko am, mun koo am. Di tëdd ak nelaw ba am la nga bëggoon kenn amu ko. Nit ñi seen bopp sax ku ci xëy da nga xëy wuti, xëy fa ngay liggéey toog fa di xaar Yàlla, waaye tëdd di nelaw ba am la nga bëgg kenn musu koo def. Kon buñ leen nelawaloon leen toog leen lépp baax na, ay nax la. Moo wax ne nit ki war naa gëm yóbbaale ci pas-pasam ne lu yëngu Yàllaa ko yëngal, lu sotti Yàllaa ko sottal. Wa wajaba al imaanu anna al athara li rabbina wala yakunu lil wara, laysa yakunu fi jamii al alamin muathirun fi atharin ma dal yaqin. Lii mooy la wér. Am na benn téere boo xam ne mat na téere sëkk, ndax 100 bayit la. Ilhaamul Wadud fi jawaabi Mahmoud. Loola it ku ñuy wax Mahmoud moo ko bindoon bataaxal ne ko dama bëgg nga dénk ma, mu di ko tontu di ko dénk. Waaye bokk yi danañ xam ne bu bisam ñëwee waris naa wax fam nekkoon ak lam doon def te bind ko. Ba mu koy dénk, boppu téere ba mu nga tàmbalee ci alhamdulillahi alladi ibada amara bil imani wal ibada. 100 bayit yooyu mu doon ku dem ca 94eelu bayit wa ak ñeent da nga ca fekk muy wax ne yow Mahmoud, sa yitte ji loo mënoon a jàpp bàyyi ko wuti Yàlla, te ne fi ñukk mbindeefam yii ak lu mën a xew yow fabal Yàlla teg ci sa kanam. Loo soxla it muy sa yitte bu ma jaral génn si kër di ko waxi nit, gis ko Yàlla. Ndax moo ne woon ida sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata daai ida daan walhima masrifanna lirrahmani an ilwara fi kulli ma axyaani wa rabbaka as'al kulla ma turidu hada alladi usika ya Mahmoud. Mooy bayitu 94eelu ba ak ñeent ak juróom. Waaye wax nag ñëpp jaare ko ci Mahmoud moom, ndax da ko bind bàyyi fi. Ana Mahmoud moom ko bindaloon Yàlla xam, waaye ñi ci jot nañ ci te fekk Mahmoud joxu leen ko. Mbind mooy doxe noonu, dara gënta wóor li diw bindal boppam. Ci bayitu 97 ma ngi ko cay wax naan wadum ala taqwa al ilahi al baari wala tuxaalif sunnata al muxtaari. Na nga sax dakk ci.
Ragal Yàlla albaari, ki bind lépp, ki bind lépp, lépp loo fi gis. Wala tuxaalif sunnat al muxtaari. Waaye lu mu yàgg-yàgg sa tànk bi foo koy teeg, nee na neel anam ci yonent bi defoon wala anam lu mu ca waxoon, boo delloo war a wax loolu moom ay waxama. Waaye danga gisaat ci bayitu 90 ba ak 100 ba muy wax ne moom lu muy def Yàlla rekk a tax, soxlawut kuy def di ko wane, soxlawut kuy def di ko tudd, soxlawut ku koy kuy def di ca faat waxtu. Loola moomu ko nee na anhaytuhu bi awni rabbi sha'ni nasihatan laka wa lil ixwaani jaalahu li qaari'ihi murshida biman alayhi qad usalli abada. Dénkaane bi wala tontu lii kat ci sa loxo la jaare, waaye keneen ku ca jotit na jàpp ne def naa ko ni sama bopp, na ko jël. Kon boog bu ñu ko tënkee, wóolu gu ma sëkk ci sunu boroom feeñ na bi muy laata am bis bii. Bokk yi, lu jataay yaatu yaatu, luñ bari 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 bari, bu ñu ne mukk bañ koy jël si moog diwa àndoon. Naam, mën naa am ñu ànd ak moom jàppale ko ca yem doon yóbbaale, waaye moom képp lañ soxla woon, moom lañ ne coppet yóbbu. Amutoon ku koy rootal satala, amutoon ku ko daa guppal muy fóot, amutoon ku ko daa toggal, amutoon ku ko daan buubal fa mu doon nekk. Faw mu la daam Canada yónni lu bari moo ko daa doxali boppam. Xamoon na ne fu ko mën a yóbbu Yàllaa fa nekk, la fa ne Yàllaa ko fa def, ay jaam Yàlla nañ ni moom mu doyloo ko sëkk. Kon boog bisam du ay caaxaan, du folklore kese kese, rawati nag lekk ak naan mi nga xam ne mujj fenn moom, te dañ ko jël def ko muy li ci gën a ñor. Te bokk yi bis ba muy woo sëñ Mawlaay Bousso di ko defar la gàtt naa ko jox ko diw ak diw, dana leen jox luñ ko booleel ba mën koo jëfandikoo. Booba lu ñuy lekk ka jëfandikoo ca yu baax yooyu am bëriwutoon ni mu baree, bëriwul ni mu baree lool. Ku mus ku leen ñëw këram lu bari daawoo ko jëfandikoo lu bari. Am na sax yoo xam ne ñamu tubaab lañ ko tuddee woon, gannaaw bu ñu tuddee ñamu tubaab, ñamu tubaab la tuddoon, tubaab ba ko daan jëfandikoo ba mu yàgg mu ne xas fi kër sëriñ bi ba bari tubaab ñu naan ñamu tubaab, bañ di ko wetti. Tax wutoon a jóg sëriñ bi. Sëriñ bi Yàlla moo joxoñu mu jëm ci joxoñam. Ku bëgg a ànd ak moom da ngay xool joxoñ ba fa mu féete nga topp ci ay tànkam. Seytaan nag laxasu na ci ba daanaka waxtaane wuñ ci lenn. Booy xool yi ñu tuddee ay social network muy Facebook ak ay mokko ay bokkam, da ngay gis woykat yi mën a bind ubbi nit ñi yee leen ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wan leen aw yoon. Waaye dañuy fab yi ñuy lekk yépp di ko way way yu rafet ci buxuur yu raat, buxuur yu néew ak ay funooni way yu néew a gis. Waaye lañ ciy wax lu mu doon yàpp woo ñu lañ koy togge, ñu lañ koy wàjjee, buñ noppee yàq ko li ku ne am nangam, ku ne am nangam, ku ne am nangam, ku ne am nangam. Loolu jotewut ak sëriñ bi dara, jotewut ak sëriñ bi dara. Kuy wuy ji woote boo xam ne dañ laa tudd Yàlla ko yonentam, su demee na xolam dund mu yóbbaale ko digg fa loo xam ne du ko fàtte ba ak muy tukki. Suñ mu dund nee na daa wàcc fa Khombole dégg ko waxtaan ci Sëriñ Tuubaa, mu ne kii muy wax de bu ko tëg ka ma xamoon. Man de ka ma xamoon soo déggee mu xëy wax doo tala añ, su waxee ak yow ngoon waxuma la nelaw, waaye reer mi ngay jaar ba may nelaw sax doo ko tal, da nga koy xalaat. Si ma leen Jóob Dagana mii bind Irwaa Nadim ak yeneen téere si Sëriñ Tuubaa rek, borom Tuubaa nee na dañ ko ne ku aju ci man mucc nga, ku aju ci man nangam yu bari yooyu. Mu ne man de yooyu ma gën a tiital, Ku aju ci man, ndax man mii de xawma ba xam ka muy wax naan ku aju ci man bokk naa ca waaw wala déet. Xawma ba xam murit ba muy wax ne boo ajoo ci moom da nga mel nii mel naa, xawma man ca laa waaw wala déet. Bokkuñu ne kañ lañ koy xam, ca kanam la fekk weesu na. Waaye li gën a wér mooy joxoñ nit ñi mbindum sëriñ bi, jàngal leen ko, rawati nag yi muy wax ak nit ñi yi nga xam ne ay am daax la. Tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli yëpp la war, julli si yonent bi ñëpp la war, santaane suñu borom la. Yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Waaye tudd yàlla ñëpp la war, waaye ñaan yàlla ñëpp la war. Yëpp la dëxëñ boole ko bind ko mu ne gàññi. Lu tax ñu tànn ca yi nga xam ne moo gën a nooy, waaye yi mu wax ak nit ñi moo ëpp yooyu fuuf, waaye dañ koo denc. Ndax kat léeg-léeg ngay jàngal nit ñi sëriñu mbindum sëriñ, téereb sëriñ bi bu mu bind, da nga naa ko sëriñ bi nee na, waaye téere bi day wax ak waaye ji ngay jàngal ci yow. Téere bi mooy wax ak waa ji ngay jàngal naan kii lay jàngal mën naa am mu mel nii mel naa. Xëy na looloo tax ñu denc ko, waaye kenn mënu koo taqal dara, kenn mënu koo tuumaal dara. Bind na lépp lu leer naññ la. Gëstu ji ko nag moo gën a yombati, ndax mi ngi jaay fépp ci njëg gu yomb. Léeg-léeg ñu jënd leneen loo xam ne moo gën a jafe fuuf li ñu jaayee boobee téere. Waaye fexe ba mokkal 1000 bayit ci salawaatu ala nabi amul moroom, ndax yonent bi moo ne ku wax sallallahu ala muhammad benn yoon, moom mu wax mu delloo la ko 10 yoon. Boo ko waxee 100 mu delloo la ko 1000 ba lim bay fulu. Waaye nag salli ala muhammad sallallahu alayhi wa sallam yam ca, te yéen di tënku ya koy jiitu sàmmonte woo ca dara. Gis nañ ñoo xam ne dañuy yor salawaatu ala nabi ci ab téere ba mu soob leen, ñu dem fee àgg fa suuf def fa la ñuy def, ñëw jëlaat ko yóbbu. Xanaa bu dul dara yi tur yàlla ci nekk ak Muhammad mi ngi ci wax, waxaat ko ci, waxaat ko ci ak i melokaanam. Kon boog yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum. Man wootewu ma ne nañ ñëw, nañ bàyyi ba bis ba ñu déglu ki leen woowoon. Waaye waxtaanee sëriñ bi li muy wax ak nit ñi ci mbind mi jot na sëkk. Dellu di massawu nag ñi nga xam ne ñoom la seen dëkkuwaay am ndox ba fi mu toll nii, te ñu xalaat ba magal gi jub ba léegi fu ñuy màggale amaguñ ko. Di ci ndokkeel jëmm ju ñuy wax sëriñ Mamor moom Cheikh Mahamadul Murtada, bi sëriñ bi génnee ci jibaam lu am solo ne am leen, moom moo ko dundal, ndax dox naa ki tànkam ba dem fa ndox ma metti ma nekk, gis ña fa nekk, wax leen loo xam ne doy na sëkk waxtaanu màggal. Nee leen muñ leen, yàlla leen ko teg, yàlla rek mooy taw, bu leen ko jàmbat kenn, jàmbalee ko yàlla, ndax am na ñu ne ca kaw yëguñu noonu doon na taw, yàlla leen fa bàyyi te bu koy neex mu leen di wàcce. Boobu xitaab doyoon na sëkk waxtaanu màggal. Ndox mi yàlla moo ko teg nit, donte càgganteeg doomu aadama amoon na ci nag, ndax waxoon naa ko keroog, dëkk bu mag buy taa ndox mu amul fenn ci àdduna bi, weesu na ba ñam yàq seeni kër, seeni alal yàqu ca, xalaatuñ alal ja. Waaye bokk yi nañ bàyyiwaat xel pas-pas yi ak li leen boole ak nit ñi. Dañ ne ñoom fu ñuy màggale moo leen taxaw. Mu ne leen nag muñ leen, ndox mi yàlla koy wàcce, ña ngeen yaakaar te du yàlla ne dañ ko war a faj, mënuñu ko faj, ndax ñoom ñoo ñene ca kaw nga xam ne day taw te duñ ko yëg ne sax dañuy xëy rek fekk mu taw, fu leen neex jaar, yàlla moo leen teg ca kaw, bu koy soob mu di leen wàcce. Loolu lu wér la. Ñaata yoon la ñuy gis koo xam ne kii dañ koy tëral ci kees, dóor ko ci biir kees ga tëj ko, te mus ta nekk sax fu mel ni fi ñu nekk nii, nga xam ne yiy dox doxut ba kenn ku nekk yaa ngi yëg aw ñàkk, musu ko nangoo, musu fa nangoo toog, tëj ko ci kees, teg aw sekki ca kawam di wax. Gis nga lañ koy waxal amul njariñ, la mu waxal boppam jëfal ko boppam moo am njariñ. Sëriñ bi yi ñu koy waxal naan nañ ko toggal aw ñam, aw ñam musu koo xaar fenn.
Musta toog di xaaru ñam, musta xaar di, musta toog di xaar. Xaar mooy néggandiku luñ ko jox ma di ko naan. Suñ ball bu sa nee na mas na ko laaj ndax da nga nelaw, ndax waxtu wu ne dana ko woote. Mu ne ko ah kay, waaye du ma ko nekk fenn. Ah kay ja mooy li Yàlla na yonent bi qul innama ana basharun mislukum. Bu ne ko woon du ma nelaw, ñun duñ ko topp, ndax nit lañ ñu toppaloo kuy nelaw ak di yeewu. Waaye dana ko danaa ko def, waaye nag du ma ko nekk fenn. Bu ñu ko bëggee yóbbul foo xam ne fii day weesu ak nit ñi nag, dañuy taxaw nekk ko ba mu dellu si. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.